Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang Social, rawatina ci chaîne bii di Pape Niang Officiel, nekk chaîne YouTube bu bees. Ginnaaw bi nga xamante ni ayu bis ci ginnaaw, daanaka fi mu toll nii li ma enregistré ci ay cas yu ma war a dem toll na ci 28 personnes yoo xamante ni war naa dem ci goxi Sénégal yi ngir fekk leen fa, ngir jéem a taxaw ci seeni jàngoro. Ginnaaw jóge nañ ci korite gi nga xamante ni moo ñu tënkoon boole kook sunu. Ñu dellu siwaat fii ci Parcelle. Xale bii di toog di bébé Ibrahim. Bébé Ibrahim, ay bis ca ginnaaw mu ñëwoon ak tawat bu metti ba jéggi dayo lool. Yaakaar naa Sénégal gis nañ tawat bu nekk, waaye tawat bu metti bi daloon bébé Ibrahima mi, maanaam ku ko fi gisoon tamit di nga xam ni xale bi li ko daloon metti na. Ñu nekk ci réseaux sociaux yi di ko dajaleel ay collecte ba Yàlla dimbali ñu, ñu yóbbu ko foofu ca hôpital Fann, daal di koy taxawu ba ñu defal ko opération. Ñaari opération defal nañ ko bébé Ibrahim. Yaakaaroon ni kat bébé bi dina am tawféex, waaye tey la gën a metti. Ginnaaw bi ñu ko defalee opération bi ba pare, defal nañ ko troisième opération, waaye fi mu toll nii poche bi nga xamante ni génneel nañ ko ko bébé Ibrahim, hôpital xamal na ni leen lii ko dal warta warul, maanaam poche bi ñu ko génneel, wax dëgg Yàlla sonn na lool, ndax li nga xamante ni moom moo ko dal bi biir bi gonflé, sëriñoo sëriñ woo nañ ñu, boroom xam-xam yu bari woo nañ ñu, waaye ñu daal di koy jël yóbbu ko hôpital. Bébé Ibrahima, lu ko daloon mooy demukaayu wanagam bi moo normalul woon, moo waraloon cabinet yi di dajaloo ci biir bi, di dajaloo ci biir bi, di dajaloo ci biir bi ba toll noonu. Yaayam dëkk ca àllu Casamance ya, ñàkk ba ñàkk lu mu faje doomam, yegsi ci Dakar andil ma ko. Biñ ko indee, ma defal leen ci vidéo, jaami Yàlla yi tàmbali cee jàpp. Biñ ko yóbboo hôpital Fann, ñu daal di koy defal première opération bi, vider li nga xamante ni moom mooy biir bi, cabinet yi nga xam ni moo nekkoon ci biir bi. Ñu yaakaar ni loolee dana ko noppal, dana ko muccal ci fitna, waaye tey la xale bi gën a nekk ci fitna. Wax dëgg Yàlla, hôpital nag xamal nañ ñu ni bu ñu ko delloowul gaaw hospitalisé ko, xale bi maara day taali mën na ci am. Xool leen ko, xale la, bébé la, amul lu dul 4 at, sonn lool, tumuranke lool, jaaxle lool, nekk ci ay jafe yu méttee métti. May sàkku yow mi nga xamante ni yaay seetaan bébé Ibrahim, nañ ko sauver ci lu mu gën a gaaw, jàppalewaat ko ba ñu delloowaat ko hôpital, ndax kat li ñu fi bàyyi woon fajee nañ ko ko ba mu jeex tàkk, te fi mu toll nii soxla na ndimbal. Dañu leen di won fitna bi muy dund jamono bii. Ñaari baat ñett xale bi jooy, ñaari baat ñett xale bi jooy. Nañu xool fitna bi nga xamante ni moom la bébé Ibrahima di dund. Dëgg Yàlla, kenn ku nekk ci ñoon xam na ni lii nga xamante ni moo ko dal, mag sax attanu ko, mag sax attanu ko. Kon nag ñu ngi leen di woo te Yàlla tax, ni ngeen ko jàppale woon ba tàqale ko biir bii nga xamante ni moo ko doon fitnaal, amoon ci yaakaar ni danañ ko muccal ci mboolem luy metit, waaye hôpital jéem nañ ci te nee nañ fi mu toll nii xale bi lii nga xamante ni moom moo génn ci moom fi mu toll nii warta laal ngelaw, warta laal ndox. Kon nag suñu bëggee sauver xale bi, nañu gaaw indi ko Ak ay moyen ngir ñu defalaat ko li nga xamante ni mooy quatrième opération bi, pour ñu delloo butit bi nga xamante ni ci lay demee wanag, ngir mu mën a dem wanag normal. Xool leen ñu ñun ci suñu wàllu bopp ak képp koo xamante ni lii dal xale bi dalu la. Xam ngeen ni saa boo bëggee dem ci wanag bi da ngay jóg, doo am benn difficulté. Waaye moom xale bi nekk ci fitna woo xamante ni ak njàq ak njaaxle goo xamante ni fu ko waay nattu weesu na ko. Maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi, li nga yor ci sa poos bul ci xeeb dara, yëkkati ko nga jaamoo ko Yàlla, ndax kat def ci Yàlla buy dal muy dellu ci yow. Te képp ku jàpp ci dunduk Ibrahima mi ba ñu sauvé ko, muccal nañ ko ci biir bi nga xamante ni moo ko doon fitnaal, muccal nañ ko ci metit, waaye dafa mel dañ koo yokk metit, donte ni loolu du sunu jubluwaay. Kaay leen ñu ànd taxawu ki nga xamante ni moom mooy bébé Ibrahima mii ba mu delluwaat ak sagoom, ba ma dellusiwaat wanaat leen ko. Na ci ñëpp jàpp te Yàlla rekk tax. Numéro yooyu ci bande écran bi, am na Wave, am na Orange Money. Bépp transfert buy dugg Sénégal, boo ko yónnee ci tur boobu di Cheikh Niang, ñëpp dinañ ci jot. Kon te Yàlla rekk tax, message WhatsApp yi baax na, bari na, waaye léeg-léeg message day bëree bëri bëri ba duñ ko mën a lire. Information yi leer yi daal mi ngi noonu, turu Cheikh Niang la ci ñaari numéro yooyu ci bande écran bi: 77 190 77 67 wala 77 756 39 26. Lillahi wa rasulihi, lu urgent, lu urgent la. Te képp ku dégg xale bi nga xamante ni mi ngi dund loo xamante ni mënee su ko wax, déggul olof, waaye su ko déggoon danañu wax loo xamante ni ku ko déglu sa xol tooy. Kon nag na ñëpp jàppale bébé Ibrahima. Ñoo ci àndoon ca tàmbali ba àndaat ci ba léegi, kon nañ ci gën a àndaat ba mu delluwaat ak sagoom. Képp ku ci jàpp, yàlla na la Yàlla suñu borom fay.